Voilà, merci beaucoup Didi, di la jaajëfal bu baax a baax a baax. Kon nag ñu daal di dikk ci niñ koy defee rek chaque, maanaam daal chaque vendredi buñ teewee fii jox leen li nga xam ne rek moo gën a fës lu jëm ci mbirum ëttu yëglekaay yi. Ñu daal di koy dooree ak Réveil. Réveil nag daal di dikk ci le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci forum de Doha bi. Moom nag le président dafa yëkkati ne Sénégal n'est pas la chasse gardée de personne, maanaam daal Sénégal la mu bëgg a wax foofu li mooy que kenn rek ba kenn moomu ko. Mën nañ daal le président lam ca daal di jublu rek mooy que woowaat investisseurs yi à ce que rek ñu daal di ñëw mën a investir fii ci réew mi, ku nekk rek mën cee gis sa bopp. Mu nekk daal kàddu yi nga xam ne rek Réveil daal dina cay dikkaat. Buñ ca jógee dañuy dem ca Enquête. Moom nag dikk na ca radiation et possible perte de son mandat de maire. Moom Barthélémy Dias, Barth joue sa survie politique. Enquête la mu bëgg a xamle foofu leen ginnaaw ba ñu génnewee Barthélémy Dias ci Assemblée nationale. Moom Enquête itamit ma nga xamle ko ne maire de la ville de Dakar boobu le Barth itamit mën na ko ñàkk. Jamono ji nag Barth dafay daal di jouer ci ànd naka lay dundaat ci li nga xam ne rek moom mooy politique, maanaam daal dundaatam ci politique. Barth jamono ci moom lay daal di jéem a xool ana nan la koy daal di defee. Ñu daal di dikk ci Yoor Yoor. Moom nag ñëw na ci ab mafia foncière au lotissement de recasement 2, 212 parcelles d'une superficie de 50 032 mètres carrés attribuées à trois sociétés immobilières et estimées à 50 milliards de francs CFA. Moom nag Yoor Yoor la mu bëgg a xam ne rek mooy que ab scandale foncier daal la ñu daal di nemmeeku, te 212 parcelles yi nga xam ne rek bañ ko xaymawee superficie bi toll na ci 50 032 mètres carrés yoo xam ne moom Amadou Sall na nataalu Amadou Sall la ñu daal di fësal ne moom moo ko jël. Ñu daal di 212 yooyu dañ koy jël jox trois sociétés yoo xam ne ci wàllum immobilière, waaye rek bañ ko xaymawee yooyu le 212 parcelles mi ngi toll ci 50 milliards de francs CFA. Yoor Yoor nag daal di koy fësal. Ana lan ci bëgg ba xam dafa bëgg a dénoncer mbir yem déet. L'essentiel mooy que nataalu Amadou Sall nekk doom ci l'ex président de la République Macky Sall, moom moo daal di moom nataalam la ñu daal di fësal. Bu ñu fa jógee dañuy dem ca Les Échos. Moom nag ñëw na ci ne le président Bassirou Diomaye Faye dafa daal di dissoudre le CSE, Conseil économique, social et environnemental, ak li nga xam ne rek moom mooy ACCT, nekk au Conseil des collectivités territoriales. Ñu nekk ñaari institution yoo xam ne moom daal le président dafa bëgg a càmbaraat institution yi, ba tax na ku ne xam ne loolu bëgg-bëggam la woon, waaye nag ñi fi nekkoon ñoom ñoo ko gàntal. Léegi nag jamono ci le président tas na ñaari institution yooyu nga xam ne rek dafa doon jural koppar gu takku loolu askanu Sénégal. Buñ fa jógee ba léegi ci Le Soleil la ñuy daal di ñëw. Fii dañuy daal di jeexale muy inauguration bi nga xam ne rek le président teewe woon na ko ndiki démb fa nga xam ne rek moom mooy Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Ki nga xam ne rek moom mooy maire ba bëgg koo inauguré daal di ci woo ki nga xam ne rek moom mooy le président. Ba tax na rek président yëkkati na fa woon ay kaddu. Lañ ca daal di gis rek mooy que dañoo bëgg a dekkalaat li nga xam ne rek moom mooy événement wu Kayorien, bëgg a dekkalaat ki nga xam ne rek moom mooy Lat Diop, maanaam Lat Dior Ngoné Latyr Diop. Léegi nag mu nekk ab mbir moo xam ne daal lu ama am solo la. Didi, lii daal moo gën a fës ci li nga xam ne moom mooy ëttu yëgle kaay yi ci semaine bi. Waaye dañu ñëw ci mafia foncière bi, lotissement bi nga xam ne nemmeeku nañ ko, 212 parcelles yi nga xam ne Yoor Yoor dafa xëy def nataalu ki nga xam ne moom mooy Amadou Sall. Naka nga gisee pàccoo bi nga xam ne am na ci mbirum suuf si? Ndax da ngay gis ñu ne kii am na suuf, kii am na suuf, kii am na suuf, suuf soos yëpp askan wi ko moom. Ana naka la ñu demee daal ba yegg si fii nii Sénégal?
Ah dayaa xanaa di ko naqaru rek. Ndax lii mooy li liñ naan kumba mu am ndey, kumba mu amul ndey. Ku sa baay taxaw nga am teere, ku sa baay taxawul doo am teere. Loolu laa fi gis. Mais pàccoo bi pour man jeex na fi de. Te lii dafa laaj audit bu baax a baax a baax. Parce que ku ci mel ne Macky Sall jël réew mi pasar pasaree ko, jël terrain yi pasar pasaree, imagine toi 212 terrain nga pasar pasaree ko nii. Li tax nit ñi amatuñ terrain, li tax dëkkuwaay xale yi juddu nii ëllëg fu ñuy dëkk. Xam nga yow dafa am yoo xam ne sax rafetul. Te ku nekk yaa ngi ut way boo war nga ut way boo xam ne ëllëg au moins dina la seddal lu baax, mais nga jóge fi ñu seddal lu bon, jël sa doom seddal ko lu bon ci la ay parcelles yu ñu jël paccoo ko pàccoowaat ko. Mais am naa yaakaar ne ëllëg wala d'ici 2050, comme ni ñu ko waxee, président Diomaye di ko ak Sonko, lii dina fi jeex. Te dama koy ñaawlu, ma koy ñaawlu de, parce que dafa rafetul sax, naayu sul.
Bu ma jógee lu may ñëw ci li nga xam moo di Lat Joor bi.
Voilà, dinañ ci ñëw.
Ngoone Laatiir Jóob, tubaarikàlla, macha Allah, suñu maam jooju. Ah, pour man da nga ne dañ koy def ku nekk jël jël. Ah, andiwaat beneen. Waaw, kon temps bi dinañ jël temps de. Tey nga kaa parce que ku nekk wax ci lii rek ñu dem. Ah, d'accord.
Li nga xam ne Suuf si nga xam ne Yoor Yoor dafa def nataalu Amadou Sall, nekk doom ci Macky Sall, di xamle que ne 212 parcelles yi daf koo jël jox ko trois sociétés, buñ ko xaymoo ci koppar 50 milliards.
Sama maam jooju.
Naka la mbir yi demee, wala naka nga jàppee ne Sénégal waroon na lu mu def ba toll fii nii daal, pàccoo suuf si ku nekk
Am na solo Ndeya. Bu dee li ñu wax ci journal bi, nee nañu ay tuuma la. Journal bi sax moom confirmé wut ni lii ma wax nii mooy am, mais day njort. Comme que day njort nag, daa bind ni njort naa ni kat lii oustaz Souleymane ko def, wala njort naa ni lii Muudoo ko def, wala lii est-ce que Muudu nekku ci ginnaaw, est-ce que loolu da nga koy bàyyi moom ba mu indi si ay leeral, confirmé ni lii kat lu am la, nga doog saa mën a wax. Mais ay njort ki xalaat moom, pour nga mën see sori, wax dëgg Yàlla du kii. Mais daal, en tout cas daal, nañu def loolu ñuy def, jub jubal jubbanti si wàllum suuf. Nañ ko tege yamale si ñëpp si biir looloot. Képp ku si am ay kayit, bu wekkee kayit yu leer nañ ko bàyyi ak suufam ak ku mën a doon. Moo xam ab président la, moo xam doomi président la, moo xam jabaru président la. Ndax yoon mooy wax ni ku bëgg lii fii ngay jaar. Buñ fa jaaree rek ak fu ñu mënoon a bokk si gouvernement bi, nañ leen bàyyi ak seen suuf. Ak ku si mën a yor ay hectares, ay tool, lu mu si mën a am, bu fekkee jaar na fa mu war a jaar, am na kayit yu firndeel ni kat état ko jox, jaar na fa mu war a jaar am ko, nañ ko bàyyi ak suufam. Buñ nangu suufus kenn ndax lim si am daa bari.
Voilà, merci beaucoup Baye Assane. Oustaz, Nan nga jàngatee mbir yi?
Waaw.
Mbiru suuf si daal doy na waar.
Waaw, 212 parcelles lañ wax. Mais boo xoolee li ci Assane wax rek, presque dinaa ko xaw a jege tuuti. Mooy su fekkente ni tuuma la, su fekkente ni tuuma la. Waaw, loolu moo xaw a indi détail ci sama déggin. Man amoon naa beneen gis-gis. Mais comme tuuma la, waaw, non, gis na comme tuuma la, tuuma moom alal gor la, waaye nag tuuma leerul. Loo xam ne dañuy war ne lii am na ak amul, loolu mënoo xëy xëy rek dal ci kaw nit ki. Beneen bi nañu bàyyi xel, gis nga, man dama koy wax chaque jour, Assane, Amadou Sall nekkul ñu ñun moom la ñu faloon. Amadou Sall doomu président la. Est-ce que yaa ngi dégg? Papaam la ñu faloon, moom doom rek la. Te fu ñu toll nii ñun ñëpp a ci bokk yam, ku ñu sa papa nekkoon président na am yoo xamante ni mënta ñàkk daal.
Ah, déet, déet, déet.
Ah, déglu leen ma, déglu leen, déglu leen, non, déglu ma. Njubadi kenn waxu ko, déglu leen ma de. Wolof day wax ni kuy xale mu di ci jaayu barke ba yaay. Wa kay, c'est ça, merci beaucoup. Wax neexul, dégg neex. Lii rek laa bëgg a wax. Ku sa papa doon président de la République, teraanga mënta ñàkk ci yow daal. Waxtaan Wa non, attention.
Da nga war a am dal ay parcelles.
Mais teraanga
su dee tuuma la, su dee tuuma la, kenn mënta joxañ baaraam Amadou Sall.
Moom kay ndax nam ko amee lew na.
Mais de manière générale laay waxee.
Waaw, parce que 212 parcelles la ñu wax. Beneen bi, pourquoi pas Amadou Sall bi mën naa xëy xëy suba ni day laaj Sénégal bi, doomu réew mi la, papaam la Sénégal yi wax ni ñoom doyoon nañ ci moom. Ba ñu ko di beneen président yi teg ci taabal ji. Suba Amadou Sall mën naa wax ne je veux être président. Boobaa tam dara, citoyen la, sénégalais la. Moo tax ma ne bu fekkente ni tuuma la, loolu moom duñ ci mën a sori. Waaye li xew ba xew mooy alalu réew mi, suuf yi nga xam ni sénégalais yi ñoo ko moom, Assane, ak ku ko mën a jur, Amadou Sall ak ku mu mën a doon ci àdduna, yow alalu réew mi nga jur, kooku war nañ ko jëlaat teg ko ci yaan bi, teg ko ci taabal ji, nit ñi xam. Parce que tam am na loo xam ne di wax na ko ci départ waxam, su fekkente ni suuf yi di gis nga problème suufu Thiès yi.
Waaw.
Ak yeneen dëkk ak yeneen dëkk, bu fekkente ni Moodu mii moo bëgg a nekk, bëgg am ay 500 parcelles, mais 500 1000 parcelles, mais Ndeya, kañ ngay am kër? Man kañ lay am kër? Assane, kañ lay am kër?
Mais Yi nga war a xam ne ñoo war a yor Sénégal ëllëg, ñoom fu ñuy jëlee terrain?
Keneen kañ lay am kër?
Ma ne mën nga am lépp 1000 sax nit nga. Ay tool, ñi ami tool nag, man mi am na ay tool, keneen am
Mais dañ koo tegul ci yoon nag. Xam nga bu newoon ci yoon rek.
Assane, ci yoon rek.
suuf moom Suuf non, mais nit am na nangami kii, loolu du yoon.
Bu newoon ci yoon ñëpp
Man nga am hectare yu bari.
Non, lu ñu ni dañ koo jël.
Ah.
Te alalu réew mi la laay wax.
Jël.
Xoola, lu ñu ni dañ koo jël te alalu réew mi.
Voilà.
Xam nga moom loolay wax ji.
Alalu réew mi ko delloo.
loo xam ni Dañ ne Assane Mesere, politicien bu mag la, jël na plus de 212
Non, kenn mënut a jël nag, kenn mënut a jël de. Loolu mënut a ne.
Ah.
Mënut a ne.
Mais problème bi ma li ma jaaxal mooy, li ma jaaxal ci loolu Moodu, xanaa loolu biñ koy bi ñoom bi ñu koy jël impôt et domaine su ñëwuñu woon loolu.
Non, loolu daa mënut a ne laa.
Nguuru Macky Sall ci boppam.
Non, damay laaj.
Boo bëggee dégg dëgg.
Dañoo man damaa ne ci question.
Dañoo
Waaw.
Didi, damaa ne ci question lii may laaj ndax domaine
Man am nga
xam naa ne waa impôt
ñoom ñoo waaw, validé.
Xoolal si Farba Ngom taxaw ne maa moom lii, maa moom lee, maa moom lee.
Je voudrais simplement savoir.
Waaw.
Ci seen mbalu géwél dong.
Validé parce que moom tam loolu jar naa lijjanti.
Lu ne nga ne maa moom lii, maa moom lee, maa moom lee, ñaata parcelle.
Parce que dama Assane, kër yi nga xam ni ñoo terrain yi ñuy wax, Xanaa loolu waa impôt ñoom ñu ñoo ko bind.
Arrêtons.
Signé ko nit ki.
Ñoo ko bind nga signé ñu
signé ñoo ni Modou mi am na 500 parcelles.
Waaw, 500 parcelles man nga am lu ko.
Diggante Walfadjri fii ba building Ferdinand Coly, diggante boobu yëpp ñu ni Modou jël na ko, impôt et domaine ñoo ko bind.
Lépp dina leer.
Doo ko am fii, loolu nag ay hectare ay kaw ga lay doon.
Neexul dégg sax.
Fii mënoo ko fee am.
Mais Didi, est-ce que dégg nga li may wax?
Daa neexul dégg sax nag.
Gis nga lii mais Jaral lijjanti.
Sàcc la.
Voilà.
Parce que diggante Walfadjri ba building Ferdinand Coly.
Da ngay dem fee ne oustaz.
Ndeyjoor.
Oustaz, Walfadjri loolu.
1 kilomètre.
Ba joxe exemple da nga naan da ngay dem si banlieue bi.
Exemple la rek Assane.
Non, man non, non, De Assane, fii laay joxe exemple.
Da ngay dem ba non, kër fii amu fi, loolu amu fi. Waaye fii dafay amut.
Non, déglu ma.
Loolu amu fi de.
Exemple la rek.
Non, mais exemple laa joxe.
Mais lii di exemple ndax fii kenn mënu fi am loolu.
Xam nga Xam nga ndax muy exemple, Assane?
Compliqué na.
Kenn mënu ko fi am.
Da déggoo ma de, li ñuy wax ci ay parcelles ñu koy dégg ay 212 parcelles.
Waaw.
Diggante Walfadjri laa wax.
Waaw, fan la?
Ba building Ferdinand Coly fii ci Liberté 6.
Waaw.
Sa ndeyjoor 1 kilomètre. 1 kilomètre sa càmmoñ.
Waaw.
Ñu ni benn nit moo ko moom, may laaj. Ndax loolu waa impôt domaine ñoo signé loolu?
Est-ce que Ma ni.
Waaw, point d'interrogation léegi.
Est-ce que xam nga am na am na ñu am lu ëpp loolu te ñoo ko moom.
Ah.
Li nga wax ni Fuuf te ñoo ko moom.
Lépp dina leer.
Du ñu mel ni Amadou Sall mii de.
Dañ koo jënd ci état Ci gouvernement bi lañ ko jëndee.
Du ñu mel ni Amadou Sall mii de.
Non, xam nga ñoo ko jënd ko, mais am na ñu am suuf su ëpp loolu fuuf te ñoo ko moom.
Waaw.
Ñooñu du ñu mel ni Amadou Sall.
Attention, dama ni.
Moom
Ne ko exemple ngay joxe rek, ne ko ñooñu du ñu mel ni Amadou Sall mi.
Ah, dëgg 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 nag.
Ok, ñooñu dañoo liggéey am ay poste yu baax liggéey.
Waaw, mais Assane, dama ni.
Seen maam ñoo leen ko fi bàyyil.
Waaw, loolu am na, am na yoo xam ne
waaw, loolu Affaire bi bëgguma rek.
Ay doon nañ ci ay maamu maam ngay am ay hectare ay terrain.
Jël suuf ba amuti kayit nañ ko delloo.
Mais déggu lu mooy li ma la, non, yow déggu li nga wax.
De.
Impôt domaine ñooy signé.
Waaw, kon
parce que bu ñu signé wul woon, gars yi duñ fa mën a toll naan 212 parcelles. Cela veut dire que
Voilà, léegi loolu yor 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 moo ko moo
Moom seen suuf la.
Ah, mais c'est dur, c'est dur.
ko moo ko fësal.
Assane daal dafa bëgg a wax ne
Modou.
Aw nag bu awee fu mu war a aw daal ko bàyyi xaalisam.
Amadou Sall moo liggéey lii. Assane loolu la bëgg a wax.
Bu dee moo ko liggéey, liggéey ko, lépp dina leer incha Allah.
Problème.
Waaye
Léegi ñu daal di ñëw.
Je sais pas loolu.
Lay liggéeyee lii nag, il faut qu'on se dise la vérité.
Modou, naka nga Baye Assane?
Fii oustaz bi tey man bu amoon téeméeri terrain du ma ne ko oustaz moomoo ko. Nañ waxante dëgg.
Ci kaw nga xam oustaz la muy liggéey.
Oustaz bu amee terrain biir Dakar gi du ma ne oustaz nan la def ba am terrain Dakar, du ma ko wax.
Oustaz poosam Assane.
Non, mais Assane Mais Assane, 212 parcelles aussi, c'est trop.
Yow mën naa am terrain Dakar. Dama ni la mën naa ëpp loolu sax.
Lan la fi liggéey lu ko may?
Mën naa ëpp 212 hectares.
Voilà, léegi yoon dina ko leeral incha Allah.
Te man nga ko moom.
Léegi ñu daal jàll.
Ñu ko si aman sama problème.
Ci wàllu signature.
Amadou Sall am 212 parcelles nekkul sama problème de.
Lan mooy sa
Fii mu dem ba ñëw ñu signé ko accepté ko laay laajte man.
Waaw, loolu
Loolu jarul laaj.
Ah.
Président mu ne woon baayam jeexal na wax.
Ok, moo tax ma Ok, kon.
Jàll ci Modou.
Léegi Modou, 212 parcelles yi ñuy wax que ne yor yor fësal def nataalu Amadou Sall, ne ñi ko géré woon, maanaam daal moom suuf si daal mën naa ne moom moo ko moom ak yooyu noonu njortu na daal.
Mu ne Assane leer na kay.
Leer na naññ kay.
Laajte leer sama bopp. Xam nga suuf moom, problème suuf Sénégal dafa mës a nekk problème.
Laaj bi.
Nguur yi fi jaar yëpp dañuy dilapider suñu suuf si, nguur yëpp nag, amul exception de. Xam nga oustaz mi ngi ko naan li dalee Walfadjri ba immeuble Ferdinand Coly, Assane ne ko loolu mënul nekk. Parce que loolu nga wax di.
Fii laa wax fii.
Waaw.
Exemple diggante bii nii nit mënu ko fee am.
Waaw, léegi dama lay wax lu gën a garaaw loolu, comme Massa abadi abugo ci oustaz.
Non, Liberté 6 gii laa ko wax.
Waaw, da ngay déglu rek.
Waaw, moom laa la wax.
Gën a garaaw.
Xam nga Liberté 6 xëyul xëy mel nii, gis-gis tali yëpp. Ab àll la woon.
Waaw.
Ab àll la woon.
Boo gisee sax.
Ndax man si Lamine nettali na ma ne ma bi ñuy nekk moom, bi ñuy nekk ville ak Sud FM, moom mu ne day tuxu si Sacré Cœur. Ñi nekkoon Sud FM dañ ko ne looy wut Sacré Cœur, àll boobu?
Te xoolal tey Sacré.
Parce que boobu Dakar ville la yem. Est-ce que xam nga ne li dalee fii Cité Kër Góor gi, Sacré Cœur ba Liberté 6 bi jëm Almadi, nii lañ ko nguur doon pàccoowee. Te am na fii ñu nekk am xaalis, nekk ay milliardaires, noonu leen nguur joxee suuf si. Léegi dañoo am média yi bari, nit ñi di yëg. Jamono boobu noonu gis nga Sacré Cœur gii nii, lu doy waar moo fi doon am. Ki ñu ko dénkoon dafay nekkatul, boro ñoo wax ci moom yenn yi, mais yu doy waar moo fi doon am ci attribution parcelles yi nii. Yu doy waar. Boo ñëwee Cité Kër Góor gi nii, yàggul dara, waa kër Ablaye Wade yi la, demal xool. Ñoom ñoo fa dëkk wala ku fa am ñoom ñoo la jaay gouvernement bi. Nga ñëw fii nii Conachop fii nii, ginnaaw sami bi nii. Demal nga xool jëm foire, xoolal foire bi la fa nekk yëpp, ñoom ñoo koy attribuer seen bopp di ko jaay, ña fa dëkk yëpp ñoom ñoo leen koy jaay, mooy l'ancien régime. Kon mbiru suuf, nguur yàgg na di ci def jëf yu ñaaw. Léegi nag li Serigne Saliou, waa li Serigne Saliou bind, xam nga Assane moo jël débat bi tey wala parce que ngay ñaan kon parce que bi la mu ngeen di séddale nii. Xam nga li Serigne Saliou bind am ni Assane, xam nga Assane moom, Assane est très fort en lëjël. Assane dafa mën lëjël, dafa mën a lëjël information. Xibaar day leer nañ, Assane fexe ba lëjël ko.
Ku deful ndànk.
Waaw, boo da koy lëjël ba mu lëj. Serigne Saliou dafa ne dafa am ñetti société yu ñuy jox 212 parcelles.
Valeur 50 milliards. Mu ne ñetti société yooyu, ñi ko ji, ñi ko moom, dañ leen di jàpp ne ay prête-nom Amadou Sall la. Kon joxe suuf si am na.
Oustaz, maa ngi xaar ba nga wax, Oustaz.
Oustaz, bul ñëwaat de. Joxe suuf si am na. Jox nañ ko ñetti société. Ñetti société yi, ñi ko moom dañoo jàpp ne duñ ci lenn, Amadou Sall moo nekk seen ginnaaw. Te loolu mooy mbiru prête-nom. Ci kanam dina gën a leer, ndax bu ko haute cour de justice bi taxawee rek, gars yi dinañ andi affaire yu bari. Oustaz mi ngi laajte attribution bi naka lay demee. Oustaz, est-ce que xam nga ne léeg-léeg moom président Macky Sall mooy woo directeur des domaines ne ko joxal Souleymane Diaw nangami hectare ci bërëb sàngam? Ça, c'est illégal.
C'est le président.
Moo tax yëpp scandale yi boo ci remonté rek ci Macky Sall nga jëm. Moom doomu président la, comme ni ko am na droit nekk ci réew mi. Waaye li tax bàyyam wàccee ba léegi nangul dugg ci réew mi?
Bonne question.
Yow laay laaj, oustaz, doomu président la.
Man moom laa xool sax.
Am na droit lu ko daal di ko nekk ci réew mi.
Am na droit.
Waaye léegi bàyyam lañ faloon. Li tax bi bàyyam wàccee ba léegi moom nangul dugg ci réew mi?
Ragal audit.
Gis nga Amadou Sall mii nii, lii benn la.
Ay activité.
Gis nga problème mu oto yi nii, mutation oto yi nii.
Waaw.
Bu ñëwee dinañ ci wax. Moom mii ay oto yu mu doon jaay nguur.
Dugg nga fu garaaw.
Am na yoo xam ne da ngay jarul ngay dem ci kii bi. Gis nga nit ñi ko doon def ñu ngi fi. Mu nekk seen ginnaaw. Ñi ko doon mutation yi, procédure yi ñu doon amee yëpp, da nga doon for ci wéew béy ne di oto yii nangam ba ci oto état ni muy jëndee oto di jaay, mbiru suuf dafa bari. Il est hyper riche moom booy bii nii. Te pourtant yow Sa baay nekk président warut a nga am xaalis.
yor na moom. Man ko yor na moom.
Voilà, léegi kon réew mi nañ ko teg ci yoon rek.
Nañ ko teg ci yoon daal. Voilà, ñu daal di jàll ci beneen Didi, xam naa ne boobu moom soxal na la lool lool lool. Ah, boobu dalaa soxal. Déedéet, bi Didi moom la.
Joxal oustaz wala Assane.
Voilà. Bay ma jox kon le chroniqueur de tous les temps. Moom di delloo avance. Borom mbedd yi, mbedd bu ko neex nag la lay jaaral. Assane, Lat Dior Ngoné Latyr Diop moom de lañ doon sargalaat naa ko mën a waxee, fàttaliwaat ak statut boo xam ni ki nga xam moom mooy maire bi Babacar Diop, le président Bassirou Diomaye Faye daal di koy inauguré ndiki dem. Mu nekk daal mbir moo xam ne am na solo lool lool lool, fàttalikuwaat ñi nga xam ne suñuy ay mag yu démb la.
Waaw, am na solo. Xam nga kees moom stade Lat Dior a nga fa.
Waaw.
Kooku kenn dutu ko fàtte.
Dëgg la.
Lim jëfi rëy na si réew mi lool. Mais Babacar Diop it bu ñëwee doon maire bu kees taxawal loolu yi, wax dëgg Yàlla inauguration bi mënoon naa ñëw inauguré ko, woo ña nga xam ne ñu ngi kees ñu inauguré ko. Mais nag wax dëgg Yàlla bu fekkee ni jël na président bi déplacé ko fii ak temps ni mu xawee xate, ñu yóbbu ko kees ak programme ba nam fa demee loolu daal si inauguration, mënoon na ko inauguré daal moom Babacar Diop. Mook préfet ba fa nekk ak ña fa nekk, mais président bi moom jërutoon muy dem kees si Da loo si xalaat nga ma wax, da nga ne ma loo si xalaat.
Président day jëmbal affaire. Waaw Assane, dama lay relancer rek.
Waaw, déet déet, boo ne maa loo si xalaat moom jërutul relancer.
Waaw, bàyyi ma.
Li ma si xalaat mooy président jërutoon muy dem kees si inauguration boobu.
Jaru ko woon.
Waaw, ndax fi mu nekk nii.
Waaw, lu tax?
Maam mbir mi moo jàmp, maam président fi mu ne nii ci luy bax la teg. Te minute bu mu tardé rek tardé na lu rëy. Boo dee gis keroog ba mu demee sax si tareb jàng kii daara yi. Yëndu taxawu daa ñëw rek ñu présenté ko mu xam lim ni mu dem noté li muy noté dem. Ndax mënut a yàgg fenn. Kooku nag inauguration ab monument, wax dëgg Yàlla bu mënutoon a ñàkk sax mënoon nañoo yabal si ministère yi kenn mu dem teew fa moo kii ñu daal koy inauguré daal. Mais Lat Dior moom kenn dutu ko fàtte Sénégal, lii baax na. Ndax Babacar Diop Lat Dior maamam la. Kon nag bu ko taxawalee lii delloo ko ko, wax dëgg Yàlla mënuñu lu dul sargal ko si daal, di sargal njóobeen yëpp. Sunu maam bu baax jooju.
Voilà, oustaz, naka nga jàngatee mbir mi? Ndax am na solo loolu ñuy fàttalikuwaat ñi nga xam ni wala gën leen a fësalaat bu baax a baax a baax, ndax dafay gën a am loo xam ne daf koy yokk ci ñun.
Waaw, di féliciter Babacar Diop, maire de la ville de Thiès. Parce que tam culture dafa am solo.
Dëgg la.
Dëkk boo gis am na culture, Assane. Affaire yi xëyul xëy rek sotti nii. Affaire yi xëyul xëy rek, Assane, sotti nii mu sottee nii. Li mu def rafet na de, Assane.
Waaw.
Li mu def rafet na, rafet dafa am gën a rafet am.
Dëgg la.
Mais li mu def rafet na. Maire Thiès la. Lat Joor lan la woon, nekkul Damel du Kayor. 1871 ba 1883. Lat Joor nekk Damel du Kayor 1871 ba 1883. Judd 1842.
Daanu ca Deqale en 1886.
Est-ce que
Histoire.
Kookoy Lat Joor Ngoone Latiir. Nekk koo xamante ni dëgg-dëgg ci histoire, ñun ñëpp bi ñuy def primaire, dem ci école yi, dañ lay jàngal histoire Lat Joor.
Effectivement.
Babacar Diop, Lat Joor Diop. Assane, beneen maire bu dul, parce que amaguñ, defe naa su ma juumagul, amaguñ chance maire Thiès boo xam ne Diop la sant. Bu ñëwee nag fàttaliwaat nit ñi kooku nga xam ne mooy Lat Joor.
Affaire famille nga ko bëgg a def nii.
Du affaire famille.
Yow sànq waxoo ne la, sànq waxoo ne Babacar Diop.
Babacar Diop dama ne yi fi xew ci réew mi daa bari. Gars yi lu ne la ñuy jël di def monument fu ne, lu ne la ñuy créer. Li Babacar Diop def dafa rafet muy ah yow Dakar ji muy monument wu Abdoulaye Wade bi newu fi. Ka ca ne kan la?
Kenn xamul.
Babacar Diop, on te félicite. Ah, monument Abdoulaye Wade baa ngi nii, ka ca ne xamuñu kan la. Man de xawma kan la, man Souleymane. Kon boo ñu indilee Lat Dior Diop nga xam ne sunu maam la.
Xale la yaay ji.
Ah, 1842 la juddu, def fi li mu def mu leer, mu leer nañ ci kër Amadou Yàlla. Ah, Lat Dior Deqale de, dama lijjanti naa ko de, jàng naa ko de, jàng naa histoire bi de. Dama lay wax ni la Assane, monument bi Ablaye Wade indi woon, man de xale ba xaw ma ku mu doon. Fas wa tam xaw ma wan fas la. Kañu téye ca kaw noonu noonu Moodu xaw ma kan la, waaye kii moom bu ñu ko jaxasee, bu ñu ko waxee dañu xam kan la.
Kan la?
Ah, Lat Joor la.
Da nga naan moom lañu wax ni moom la.
Non, déedéet, dañ ko non, kon monument la.
Monument bi lañ ko
Xam nga wax, xam nga côté religieusement, buñ ci duggee ci côté religieusement nag. wax Ah.
Yow noonu nga def monument bi. Monument bi da nga ne xale bi xamoo kan la.
Damaa xam xale bi kan Yow déggoo ma de Assane, li ma la war a wax mooy monument bi nu defar, li muy symboliser, Assane, li muy symboliser mooy Lat Joor la.
bëgg a xam ko war fas wa kan la. Li muy
Waaye Lat Joor kay ma nga ci deqale tëdd.
Ma.
Lat Joor dëggantaan Njaay ma nga ci deqale tëdd, comme da ngaa bëgg lu leer. Mais monument bi nga xam ne defal nañu ko, forme bi ñu ko defaree forme Lat Joor la.
Voilà.
Ak fasam ba Samba Lawbe ba mu waroon.
Am na solo.
Yaa ngi may dégg, fas wa mu waroon ñu jël ko wan ñu ko. Ah, Babacar Diop, maire de Thiès, li nga def culture la.
Si ginnaaw
Ki jàngul culture, xamoo luy culture, dundoo art. L'art doit être montré dans son peuple.
Dëgg.
Xam-xam laa lay wax.
Lii di Assane mi.
L'art doit être montré dans son peuple balaa muy génne di wane art feneen. Yow dama laaj fas Ablaye di ku ne xam na ni ndaanaan la de. Ah waaw, mooy patron politique, mooy patron président yi de. Kenn raw ko, kenn raw ci maître Abdoulaye Wade. Mais dama ni façon bii man xawma ko.
Façon wan.
Monument bi li ci nekk.
Papa yaay doom.
Waaw, ka papa yaay doom xaw ma leen. Exemple laa jox, papa yaay doom jooju fa ne xaw ma leen.
Waaw, kooku bëgg a xam.
Mais kii nag mën naa wax ni nag sunu maam la. Ñun ñi fi toog ñëpp la jox sunu maam la.
Dëgg la.
Xeex xeex bu metti nag Assane. Xeex xeex bu méttee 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 métti. Doon jàmbaar. Kon ci côté culture mën nañoo fàttaliwaat Lat Joor. Kon ñun dañ ci am mbégte ak contentement.
Fàttewuñ ko.
Di ci félicité bu baax monsieur le maire de la ville de Thiès, monsieur Babacar Diop.
Stade Lat Dior. Stade Lat Dior nga fa.
Na ñëw, na ñëw sa événement bi nag.
Dëgg la.
Babacar dina ñëw, sama xarit la. Moom ku baax la nag.
Mi ngi noonu. daal di ñëw.
Ku yaru tam. Ku baax, ku yaru, waaw.
Didi, mbir maa ngi noonu te sànq nee nga Lat Joor sa maam la.
Sama maam la, waaw.
Waaw, suñu maam la.
Man képp kuy jàmbar sama maam. Diouf laa sant, pour ku ma doo fa Diouf sama maam, waaye Lat Joor tam sama maam la.
Sama maam la.
Mooy suñu maam ñun ñëpp.
Waaye nag maamu kii daa am comme ni mu doone maam Babacar Diop doonu ko sa maam la.
Ok.
Ah, moo la maam Babacar Diop la gën a jege de.
Maamam la de.
Dafa am gën a jege suñu maam la ñun ñëpp, mais dañoo ko gën a jege.
Waaye maamam bu nekkoon.
Maamu ñëpp la.
Maamu ñëpp la daal.
Non, waaw, suñu maam ñëpp, mais
Bañ koy sargal démb yow.
Lat Joor bu Sénégal.
Bañ koy sargal démb, ña sant Diouf dem nañ, ña sant Fall dem nañ, ña sant Mbeng dem nañ, ñëpp a dem.
Lat Joor du Sénégal. Nee na Lat Joor du Sénégal.
Yow dama lay exemple.
Kii leen.
Waa tamit wax ngeen pare, bàyyi leen ma wax tamit temps bi.
Oustaz nee na Lat Joor du Sénégal bi.
Voilà.
Ah, man maa Lat Joor du Sénégal.
Wax léegi leeral ko.
Kii Ndeya.
leeral ko.
Didi, voilà, Didi.
Assane mi.
Xam nañ ni yaa ngi Lat Joor du Sénégal.
Assane mi ku dégg xam ne day moo gën a xam lépp.
Lat Joor Sénégal pire la.
Allahu akbar.
Roi du Kayor, du Kayor. Le roi du Kayor.
Oustaz, sa temps de parole jeex na. Aha, Didi. Didi ñëwal.
Damay gedd.
Noonu bul gedd, ñëwal.
Xamuñ temps yi dama kii. Dama busy. Yow Assane, yow ku la xool xam ne da ngay ruube, ndax munoo taxaw ne yow statut bee nga gis nga ne du Lat Joor. Ko ku ko xool xam ne lii Lat Joor la. Fas wa ma ne fas wa ñu
Dafa am lu ñu fa defar ni lii mooy Lat Joor.
Fas ba mu war sax, ku ko xool xam ne lii fasu maalo la, fas bi maalo la tudd. Yaa ngi dégg la yëg ca kawam loolu, kooku mooy Lat Joor Ngoone Laatiir Jóob. Yaa ngi dégg? Loolu mënoo koo dindi ci réew mi nga naan boo ko xoolee est-ce que kii lii la ak du la lee.
Gis naa TikTok bi léegi, wan naa ko Mudu man la wan naa ko Mudu léegi, am ko kii sama maam ko dàq Lat Joor a ko dàq.
monument bee monument de la Renaissance bee xamul lu mu doon.
Wan naa ko Mudu léegi.
Kan?
Am na ko ni kii Lat Joor a ko dàq.
Assane, sa temps de parole jeex na. Oustaz, yéen seen temps de parole léegi. Waa léegi, voilà, Didi.
Assane mooy wax de.
Yéen ñaar.
Didi.
Man waxuma de.
Bàyyi leen Didi mu wax.
Lu ñu ci def baax na, mais dama ne Assane mooy wax.
D'accord Ndeya, nga indeeti lu am solo, ñu sérieux waaye tuuti te bëgguma ko ñu xas. Ñu nga andi lu am solo. Muy Lat Diop, nekk résistant boo xam ne kenn dootu ko nettali jàllooreem ci mim réew. Di féliciter encore une fois Babacar Diop, maire de Thiès, parce que initiative bu rafet la def. Assane nag tànk d'accorduma ak moom ci li mu wax, parce que nee na lu tax biñ koy inauguré ñu woo ki nga xam moo di Diomaye.
Voilà.
Mais dañ ko war a woo parce que yow Assane, boo xoolee Lat Dior lam daan xeex, tey Diomaye moom lay xeex. Lat Dior moo taxawoon ne carrément as réew, ab réew bu ngeen nangu Ña fa déedéet, bu ngeen nangu ñi fa dëkkul di ko defar, ña dëkk ca réew ma ñoo koy defar.
ñu noot leen.
Waa Diomaye lu muy xeex?
Loolu kese.
Diomaye tey lu muy xeex mooy bañ tubaab yi teg suñu ndoddu dara. Donc c'est normal tey ñuy sargal suñu genre maam yooyu noonu. C'est normal tey Diomaye dem ca. Ba pare Ndeya dafa am lu am solo lu ma ci kii, lu ma ci gis. Parce que histoire dañ ko daan jàng, ay Lat Diop, ay suñu maam yeeg genre. Mais tey dafa jot ñu réécrire l'histoire, parce que ñu gën a renforcer li nga xam moo di suñu culture, gën a renforcer suñu aada, suñu cosaan, parce que nit boo génnee aada ak cosaan ci moom rek deseetul dara. Ñu ngi koy jàng vrai, mais dañ ko war a gën a renforcer, gën a defaraat li nga xam ne moom moo di suñuy culture, revaloriser suñu culture, parce que culture dafa nekk lu am solo Ndeya ci nit. Te ñii tey dañ doon xare ba dee, tey dañoo dee ba dee ca xare ba. Kon c'est normal ñu sargal leen, pourquoi pas ñu war leen sargal. Te feneen nag feneen keneen ku ñu ci war a sargal tamit, président Diomaye Faye, c'est normal mu dem.
Waaw, loo wax na ko sax.
C'est normal mu dem, c'est très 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 normal mu dem. Assane lay kooku.
Voilà, léegi merci beaucoup Didi. Modou, naka nga jàngee mbir mi li le président dem, waaye tamit xamle que ne dañoo war a gën a fësalaat li ni mel, maanaam ci yeneen gox yeeg yooyu, xam naa fa lay waxee, ndax lii dafay gën a yokk li nga xam ne moom mooy suñu solidarité, suñu cohésion, dafay yokkaat lépp daal, lu am solo la.
Waaw, Diomaye kay wax na ne sax suñu sëriñ si sax dañ leen war a def nii, maanaam dañ leen war a wane, fësal leen.
Résistance pacifique.
Waaw, Lat Dior héros national la ko Senghor defoon. Voilà, bokk na moom ak ñeneen, am na ay ñoom Albouri, Maba Diakhou, Buur Sine Coumba Ndoffène, bari nañu. Sénégal dafa jot ñu sargal suñu mag ñi. Waaw, boo ñëwee tey di nga dégg Aline Sitoé Diatta, di nga Caroline Faye bi ñu tuddee Stade Mbour. Xam nga dafa jot ñooñu noonu ñu béjji leen, wane leen. Li am nag Thiès symbole la. Xam nga kii bi Assane, monument beeg valeur bi ñu ko defaree yooyu yëpp, c'est vrai mën nañ ko def débat, mais symbole dong la. Tey jii boo demee ci réewu tubaab bi di nga gis monument yu ne toll, ñu def ci xaalis yu dul jeex ndax li muy symboliser. Xam nga tey Thiès mu nekk capitalu Kayoor, Lat Joor ne fa ak lam fa def yëpp ak tubaab bi ci résistance, ci li ñuy jàngal ci école bi. Léegi tey rafet na fi ñu ko def noonu, booy romb nga xam ne ñii symbole ji wane nañ mu def Lat Joor Thiès moo gën ñu def Faidherbe bu Ndar. C'est que suñu mag ñi dañ leen jëmmalul fenn en fait, loolu mooy wax bi quoi, que ce soit ñi nekkoon ci spirituel bi ak ñi nekkoon ci temporel bi, dañ leen jëmmalul fenn. Bon, ñi doon def politique dañuy tuddee ay stade wala nangam, mais amul monument booy teg te da ngay ñëw fi port ñu ne la Demba et Dupont. Colonisation di ñu fàttali ne tubaab bi ñoo ñu moom, nga dem Faidherbe bu noonu. Monument yi fi am yëpp ay nit lañ ko def quoi, ay tubaab lañ ko def. Voilà, léegi jot na nag que ñu ñëw. Loolu moo tax pour man Diomaye loolu rek la bëgg a marqué. Voilà, symbole boobu rek la andi, ñëw fësalaat suñu mag ñi, jox gëdd suñu kii bi. Léegi li lay wan ne loolu la ci jublu mooy def na discours en wolof, mais discours en français bi moo gën a gudd, parce que day wax ak le monde extérieur. Assane, waa bitim réew lay waxal. Bu nekkoon ñun rek lay waxal, day ñëw wax wolof dem yoonam, mais tuuti la mos ci wolof bi, dugg ci français bi, wax ca lam cay wax yëpp. Kon nag ay message yu muy lancé yoo xam ne la vraiment Sénégal daal instant bi mu ngi jëm ci yoonu vraiment moom boppam.
Moom boppam.
Waaw, yoonu jub mooy Sénégal jël na yoon boobu fi mu toll nii. Léegi nag bu askan bi taaxiloo rek, ñi ko yor dinañ ko yóbbu foofu fi mu war a dem.
Te tax xale yi sax dina tax ñu mën a roy si ñoom.
Waaw, non, Lat Dior moom yàgg nañu ko jàngal ci jàng nañu ko ci école bi comme héros national.
ay bañkat lañu
Jàng nañu ko école bi comme xam ne doon xeexal tubaab yëpp, jàngal nañu ko. Histoire bi amuñ ci problème trop. Mais par exemple reconnaissance bi. Voilà, moom la Diomaye symbolisé. Léegi tey def na noonu Nioro, maire bi bu defee noonu comme ak Maba, Fatick Sine ñu def noonu ak Bour Sine. Bon, boo demee Aline Sitoé am na Ziguinchor, nga dem feneen ak feneen.
Ku nekk bu defee loolu rek, après ñu jëmmal suñu mag ñi. Comme ça Sénégal ni mu mel, ñu naan Ñambuur, Kajoor, Kayoor, Bawol, loolu tubaab bi dindi woon ko, effacé ko, mu mën a béjjiwaat, ñu xam ne territoire yi lii moo ko symbolisé.
Gisoo ñuy jàngale moom wàllum résistance pacifique bi, ñu ci mel ni kilifa diine yi, comme ni nga wax sànq. Ñu koy jàngale ci kii gën koo mën a fësal pour xale yi.
Non, ñu koy jàngale léegi, ñu koy jàngale léegi quoi, ñu koy jàngale. Malgré nag war nañ leen gën a andiwaat, parce que tam par exemple tey da ngay ñëw jàng leçon, ñu wax la Nioro du Rip, tudd ci Maba, tudd ci ñeneen ak ñeneen, mais par exemple mën nañ gën a élargir cours yi. Xam nga, voilà, ñi dalay Seydi Hadji Malick, Alaaji Abdoulaye Niass, ñoom Serigne Touba, Seydina Limamou, Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ak Ndiassane, Thiénaba, ñëpp mën nañ leen defal ay cours yoo xam ne dañuy wane seen taxawaay ci biir diine. Voilà, ndax loolu noonu aussi lu am la, te tubaab bi moo ci tegoon tànkam ba nga xam ne ñun mënuñu xam loolu.
Te dafa jaxasoo woon ak mag ñi.
Waaw, mais bien sûr.
Il faut que ñu comprendre Lat Joor ak ñoom Sëñ Touba ak Seydi Hadji Malick ñi ñoo bokkoon benn jamono. Ku ne 10 xola 11 ans rek la magee Seydi Hadji Malick.
Voilà.
11 ans kese.
Ñoo bokkoon.
Waaw, ñoo bokk benn époque.
Histoire bi xam nañ ko.
Pour nit ñi xam loolu. 11 ans la Lat Joor magee Seydi Hadji Malick.
Voilà, merci beaucoup Didi, di la jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Baye Assane.